Yàlla xam ne daf ma waxee Xam ma sama dem ma.
Fimela. C'est que da ngaa war a ñëw.
Ay monsieur le maire, saa booy dem di ma fi bàyyi, nu may ñëwee?
Da nga war a ñëw nag.
Saa booy dem di ma fi bàyyi, nu may ñëwee? Te yaa ma war a yóbbu.
Da ngaa war a ñëw.
May dem di xool dëkk bi tamit. Def tourisme tuuti.
Ñëw bi nga war di def. Ñëw bi ci boobu nga war di def.
Amul benn problème, dinaa ñëw.
Ana réew mi moom fu mu toll?
Moom laa la bëggoon laaj.
Wax ngeen lu rëy de.
Yan coalition moo fi ne?
Yéen waa département wu Tëngéej de, wax ngeen lu rëy.
Lu ñu wax?
Waaye dañ koo yónnee rek Omar Gueye. Li mu wax ci ville
Bu Tëngéej, ville bu Dakar.
Ak ville yëpp kay, ak kii Tëngéej.
La bëgg a effacer.
Ak Pikine, waaw. Ak fële ak Thiès.
Ah, du question de waa Tëngéej, da nga naan ministre Omar Gueye.
Waaw, waaye yéen a ko wax rek, seen gémmiñ la génn di.
Ministre Omar Gueye.
Waaye seen département la dëkk, non dëkku fa.
Ah, waa Géej waaye nga bëgg kii wax.
Déedéet, toog mooy waral ay déet. Yow ñaata yoon a ngi nii nga ma fi saboté?
Non, Tëngéej. Tëngéej la dëkk.
Waaye ñu ne ci oto yi tamit di ñu Yéen a ko wax de.
Sangalkam.
Coow li daal du dara. Waa ji daa mënul gagné.
Ah, fu mu nekk moo tax ñu bëgg éliminer yéen.
Ma ne Barthélémy Dias sax, li mu wax ci affaire fichier bi yooyu, am na benn côté boo xam ne d'accord naa ci ak moom, am côté boo xam ne d'accord uma ci ak moom. Askan wu décidé ne waa ji du fi gagné, bu yeboo mu def ay transfert d'électeur, bu yeboo mu sàcc yàq fichier bi, doo gagné. Macky gagnéwul Touba. Amul lu mu deful ren pour gagner Touba.
Te terewul.
Déggoo ma de, du gagné Thiès. Heureusement bi mu ne coppet Idrissa.
Ñuy xool ne balotage.
Ziguinchor, calculer ñaata ministre lañ fa yóbbu ak ay DG. Gagné wu fa Ousmane Sonko. Yow xanaa xamoo askan wu taxaw ne fii diw du fi gagné. Bu yeboo nga saboté fichier bi, def lu ne. Bu dee 100 ñoo dem voté, nga xañ ñëpp vote, 100 doo nga dem, 100 kese kese kese, 70 yëpp duñ la votel. Déggoo ma de. Du gagné Thiès. Ndakaaru Njaay jël Jóob bi fi Amadou Ba ak ñoom Cissé Lo nekkee, Macky Sall ay résultat wu 3 heures du matin la génnee. Buñ doon ñëw toog. Déggoo ma de.
Après
ñu naan Dakar tomb. Dakar du tombé, du gagné Dakar. Ndakaaru même bu dul Macky sax, pour pouvoir gagné ko day tar. Déggoo ma de.
Capital bi.
Ah.
Dafa am enjeu nag.
Non, mi dafa am réalité. Dundu gu métti gi fii la ne. Lu jóg ñu jiin ko pouvoir.
Échantillon bi fii la.
Oh, Ablaye fii la doon gagné chaque jour. Mais 2009 day ñàkk. 2014 Macky day ñàkk. Déggoo ma de. Doo gagné. Pikine ak Guédiawaye, Pape Sagna Mbaye bu dëggaloon boppam AFP ne day nekkaat maire, affaire bi neneen lay demee ci Timbo. Guédiawaye su Malick Gakou taxawoon dëggal boppam 2014 def comme ñoom Khalifa, neneen lay demee ci Alioune Sall, mais du demee comme ni mu fa demee. Yow bu ñu la joxee résultat yi nga xam ne Macky du gagné.
Mais roof rocc yi la. Résultat roof rocc yi la.
Loolu moo tax mu bëgg koo dindi.
Calcul politique yi.
Tëngéej nga ne waa PDS ñoo ko jiite.
Waaw, Tons Daouda Niang moo nekk foofu.
Thiès nga ne Idrissa moo fa ne. Ndakaaru ngi nii, xaafa fi ne. Waa moom na ma wax fu mu ne. Présidentielle yi passé sax, Macky.
Fatick, mu ngi Fatick.
Macky mënul am majorité. Ay Géejawaay ak banlieue bi, 50 plus 1% du ko am ba ci présidentielle bii génn. Te opposition amu fa woon, mais du gagné. Léegi nag il faut mu jéem a faxas ville yi, parce que leer na ko ne bu demee élection locale, gars yi ñoom ñooy gagné, te société civile bi ren dañ cee dugg.
Dañ cee taxaw.
Duñ ko bàyyi politiciens yi.
ñoom mu Ndiaye Dañoo taxaw fu mu nekk
Macky ne Macky, gis nga Macky Sall, xam nga lan mooy problème am?
Ah.
Macky xaw ma problème la sax, xaw ma moom sansam lenn la. Opposition de salon.
Ak internet.
Internet.
Twitter.
Ak opposition de dealer. Koo yaakaar ne fi mu nekk nii ma nga jàkkaarloog Macky rek, ma ngay laaleeg moom. Déggoo ma de.
Fu mu nekk.
Moom loolu mooy forum.
Ah.
Liggéeyu fi dara. Xoolal waaye local yi yàggul.
2021.
Moom kay na fexe ba bu mu fi créer ay liste fictive.
Non, de toute façon local dañ ko tëgg 2025.
Booy benn Xoolal le mode de scrutin du maire.
Budget bi génn na.
Na fexe ba bu mu ko changé.
Direct.
Bu mu def ay affaire jënd conseil.
Nañ bàyyi askan wi tànnal seen.
Waaw, te ville yi bu mu ko fi dindi comme ni mu ko bëgg a dindee nii.
Dindi ay Tëngéej, ay Dakar, Géejawaay.
Day ñàkk Dakar. Bindal, day ñàkk Dakar.
Benn.
Tëngéej moom moo ma xamul wóor, comme que yéen moom sa waay yéen a voté woon 58%. Day ñàkk Dakar, day ñàkk Géejawaay. Géejawaay da koy ñàkk par force. Day ñàkk Dakaru.
Waa Tëngéej leen.
Non, Tëngéej moom.
Tëngéej gi moo ne man maay nekk maire.
Waa PDS ak waa Bésu ñàkk bu ñu àndoon, dañoo séddoo communes yi, kii gagné 8, kii gagné 8. Élection locale passée, PDS ak APR, xaw ma nu fa mbir mi demee noonu ba Timbo falu. Du gagné. Ndakaaru moom yow doo ko gagné. Yow Macky, Dakar doo Bëgg a supprimer lu toll nii capitale du Sénégal, nga naan da nga koy ba nga dindi ko.
Avec génne xel. Avec génne xel. Omar Gueye kon moo wax loolu.
Omar Gueye ko wax, waaye dañ ko yónni.
Yóbbante.
Macky ko yónni.
Ah, kon yóbbante la.
Dama Macky woolu. Nañ dem Gendarmerie wala Ma wax ko léegi fi mu ko teg.
Ah, kon baax na. Aca yéene kaay groupe des médias lu mu wax.
Du gagné.
La Tribune.
Terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci Xam nga Macky, non Macky il faut mu am ñu koy wax dëgg. Dégg day tuuti Idrissa Seck di ko minimiser.
Daamal Kajoor.
Waaw. Parce que Idrissa Seck même raaw ñoom Aïssata Tall Sall ak ñoom Jean Paul Dias la am.
Li mu gàtt rek doy na.
Oui.
Leneen loo ci dolli day ëpp.
Ba pare erreur bu mag la def moom Idrissa ci affaire u Déthié Fall. Waruloon kii.
Communiqué ci.
Waaw voilà, bàyyi Déthié muy dem.
Cey.
Walfadjri ñëw ak ñun ci. Xool ko. Lépp lu mu def rek ay mbirum boppam la.
Kan Macky tonton.
Maa la wax lii. Traque des biens mal acquis beeg coowal Karim Khalifa référendum dialogue bi parrainage tout avec un grand T. Macky la kenn mënalul dara. Dégg nga loolu Vox Populi ñëw ak ñun ci. Waaw kay Fernand Collé ngi nii. Waxtaan wu rëy woo xam ne nag séq na ko ak Vox Populi. Omar Gueye ngi nii moom mi bëgg a supprimer nag ville de Dakar.
Ville de Dakar.
Waaye Khalifa si dañ ko yóbbu ci article 167 ak 187 du code des collectivités locales. Parce que moom code boobu la indi.
Layoo gi jeex na.
Ne buñ sukkandikoo ci code bi mais ville amul.
Kon layoo gi jeex na.
Waaw, mënoo nekk commune ba pare. Doon département doon ville xaw ma la moom daal joxe naa ay explication ba toog.
War nañ ko boppam.
Dégg nga loolu Balla Gaye numéro 2 ngi nii ak corona gi woo na nguur ga. Nee na bu leen ma xañ sama métier damaa bëgg a bëre. Bombardier nag nee na Balla Gaye nekkul ne moo koy téye.
Ak Covid bi est-ce que lamb dana am?
Dégg nga Sud Quotidien ñëw ak ñun ci élection locale yu ubbeeku lañ nar a jëm nii.
Yu ubbeeku.
Yu ubbeekoo ubbeeku.
Gox yu bari changé.
Vers des locales ouvertes. Ubbeeku. Non ci wàllum alliance. Barki yonent bi.
Ah. Ay lëkkaloo.
Gis nga Sonko. Nee nañ bu àndee xaaf. Li wóor ba wóor. Ndakaaru njaay jël jóob day delluwaat ci xaaf. Waaw waaw. Xanaa xamoo waa parti réew mi dañoo bëri ñu mer. Gis nga ni APR bëree ñu mer.
Daf bari ay frustré foofu tamit.
Ci ànd Idi ak Macky. Dañuy wax nii ci biir ci seen biir groupe WhatsApp yi dongo de. Mais xoolal ña mere ëpp ña ca d'accord laa la wax.
Frustré yi moo bari.
Déggoo ma de dañoo frustré. Parce que am na ñoo xam ne ñemeetuñoo dem au front di défendre waa ji. Soo demee di ko défendre ñu génne la vaar.
Loo wax waa koñ bi.
Parce que yaa 6 mois ci ginnaaw yaa doon ŋàññi Macky di dal ci kawam naan Idi gor la, Idi benn kàddu la am dugg na tey boo ñëwee lan ngay waxaat? Journal bi ne Sonko ak xaaf bu ñu àndee dañuy gañewaat Ndakaaru Njaay jël jóob.
Sonko ak Xaaf.
Waaw, ñi mer ànd ak Déthié mën naa indi loraange Idrissa.
Sa Thiès.
Baax na. Ñu nii de journal bay te PDS tam deewagul.
Moo ko fa defee.
Journal bay wax de nee na PDS deewagul.
Parti démocratique sénégalais bu maam.
Déedéet, même bu dee Karim nekku fi deewul. Dégg nga loolu? Source a ñëw ak ñun ci kii nga xam ne benn xale bu jigéen la jël dugal ko ca toolu mbaaw ya sàkk ko ba mbaaw maar day taali waaw.
Mbaaw man menn mi. Forêt classée bu mbaaw. Dafa bëri garab nag.
Waaw kay l'Observateur ñëw ak ñun ci Macky Sall ngi nii ak stratégie bii du silence. Noppi rek lay def. Këram gi day lakk sax nga naan Macky bu subaa dina wax mu ne pat.
Tuuti wax.
Mu ne pat. Boolewul dara ki wax. Boolewul dara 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 ki wax.
Xëj na mooy fooram.
Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci xale bi am 10 weer te dee ca crèche bële si goñ bu la.
Waa lii tës la. Lii tës la.
Lii moom kenn xamul lan la moom. Kenn xamul lan la.
Lii tës la.
Dégg nga lii quotidien ñëw ak ñun ci docteur Khadim Bamba Diagne. Waaw nee na gis nga relance économique bi. Màggal gee ko jur de. Màggal gee ko jur de. Évidence yéen kaay ñëw ak ñun ci Papa Diop njiital bokk gis-gis. Dialogue bi nga xam ne daanaka faatu na. Pape Diop nee na gis nga dialogue bi. Mais dialogue bi warul nekk marto.
Ay dóor.
Dóor naxaate. Non. Te nee na ñi taafantaloo dialogue bi ba ne looloo jur tey seen mburoog soow mi c'est faux.
Cey ndaw jabet.
Du dëgg. Pape Diop
Mburoog soow mi de am na ñoo xam ne moom effet yu muy def si ñoom.
non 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 non. Dégg nga les ko yéene kaay nañu xoolal ay kurpeñ yu bon la Macky Sall dóor opposition bi. Kurpeñ yu bon a bon. Yu bon a bon. Yu bon. Ndeke jamono ji ñuy dialogue ñoom. Ndeke jamono ji ñuy dialogue. Ndeke instant boobu Macky Sall mi ngi négocier ak Idi. Au moment du dialogue.
Jamono bi ñuy dialogue.
En plein dialogue. Ndeke moom mi ngi dialogue ci suuf ak Idi. Idi mi bokk ci dialogue bi ci kaw. Mi ngi dialogue ci suuf ak Macky Sall. Xool ko.
Sérieux.
Mi ngi nii.
Kon ñaari dialogue moo amoon.
Loolu la Macky Sall bëggee indi tey. Ne tey waaw dialogue bi tey moo jur mburoog soow moo jur tey ànd bi dugg na fi gën a fi te loolu amul.
Ndeysaan alors que ñaari dialogue la woon.
Opposition bi nag ndëgg sërëxal biñ ko gas biñ moomoon moom ci boppam ci la dugg. Dans son propre piège mi ngi nii. La daan waaw.
Opposition bi.
Waaye mi ngi nii.
Xool leen seen bopp.
Mi ngi nii opposition.
Opposition bi nga xam ne bu leen dem ñuy dem, bu leen dem ngeen dem, bu leen dem ngeen dem, bu leen dem ngeen dem.
Moo taxit.
Ba may wax ak benn booyu Sonko, ma ne ko: yéen, corona bi lan ngeen di defi palais? Mu ne non, xam nga boo demulee gars yi ne waa bëggul réew mi. Gis nga politique da ngay man daal gis nga nag xoola xoola ak loo ñàkk ànd ak jogay jogay moom sëñ bi Macky.
Waaw.
Côté boobu ku ne war naa jàngee ci moom ci côté boobu. Mais amul luñ ko fi waxul. Nekk na ci oto, ab kilifa diine woo ko pour mu ñëw wuy si, pour ñëw wuy si waat Wàdd.
Cey. Lu mu toon
Macky lànk ba tëdd ci suuf. Faut savoir dire non.
Parce que xam na fi mu jëmoon.
Non, dane non, tëdd ci suuf, dee leen wax non. Macky dina leen rey de. Waaye opposition bi, yow monsieur le maire, ki ñii du ñu wax ak ñoom.
Am ñoo xam ne mënuñoo wax déet.
Waaw, am na ñoo xam ne nag seen sidditu déet gee dagg.
Waaw, si du déet gi.
Nit mënul fexe ba ñu wax non, luñ leen wax ñu ne waaw.
Te parfois nam sa yabu sa lay doon. Boo yàkkamtee dem doo xaar ku la woo.
Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci Covid ji. Jumtukaay yaa ngi nii, matuwaay yi, prise en charge ba nee nañ yëngalaat nañ ko. Gox yu baree bari nag, yu baree bari ci week-end bi la corona nga yegg na fa.
Waaw, bari na nag léegi de.
Waaw kay, voilà, Omar Gueye ngi nii moom mi ne ville de Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Thiès, bu ñu sukkandikoo ci code des collectivités territoriales.
Dañ leen war a effacer.
Non, non, waruñu exister. Et puis nee nañu sax nag dañoo amul seen raison d'être. Xanaa tey
Ville yi moom dafa niroo Idrissa Seck nag ñoom ñaar.
kan ñoom ñaar daal ay xarit lañu woon ba defante ay mayante njëkkee seeni jabar.
Woon ba tuddante doom. Ba tuddante doom.
Taxawu Ndakaaru nag nee nañ manœuvre politicienne la.
Kon dañ ko yóbbante.
Ñii daal gis nga ñii, gis nga ñii, non ñii, non ñii respecté wuñ nit ñi de.
Am ndaw la daal. Am ndaw la.
Macky moom yaakaar na ne addunaam yëpp moom ay affaire manœuvre politique rek la.
Réew mi 365 jours sur 305 dañ 65 dañuy politique.
Yëpp Macky da koy politique. Waaye ñu ngi ko séqal la, ñu ngi ko séqal ñoom la neex. La seene kaay ñëw ak ñun ci gouverneur u Ndakaaru Ndiaye jël Diop, wër na dëkk bi ndomba nag. Wër na capitale bi ndomba. Gis nga statut de la ville de la capitale. Macky Sall démoli Dakar.
Nañ ci wax.
Du ko dóor ndaraan Ndakaaru Ndiaye jël joo wàcc.
Nañ ci wax.
Capitalu Sénégal, capitalu AOF. Nga xëy bëccëg jël sa ndaraan mbëkk ko mu wàcc.
Ak Sénégal lu muy tekki ak Dakar lu muy tekki ci réew.
Dañu koo mënul a gañe. Déggoo ma de. Macky, yow yaa mënul gañe Dakar. Yow bi fi ñoo Amadou Ba nekkee, ñoom Cissé Lo, lu ne def nga ko, mënoo gañe. Yow doo gañe. Élection locale ñu dem fa. Monsieur le maire, 10 commune ak 10 commune d'arrondissement moo am fii. 19 commune, 19. APR une rek la gañe, benn.
Benn ci gañe.
Abdoulaye Diouf Sarr Yoff.
Cey.
Déggoo ma de. Ñoom Samba Bathily fële ci jamonoy bokk gis-gis ga gañe Ouakam. Augustin société civile daanaka gañe Gorée. Mooy ñetti 16 yëpp Khalifa ko gañe.
Moo yóbbu yëpp.
Tout.
Te ñoom duñ taari sóoratul muñ rek bàyyi Dakar.
Non, sooratul muñ. Macky du ko xam nga Macky nit la koo xam ne Macky xamul defet.
Dafa ragal defet.
Waaw, ba pare ni ko Yàlla bindee, Yàlla may na ko nag ak lu ko nit contre contre, am na côté yoo xam ne moom Yàlla may na ko ci. Déggoo ma de.
Am na fuñ ko ci may.
Samedi rek lañ ma lay expliquer bi ñu nekkee université, ay italiens ñëw war a tànn seen amical yi ay étudiants yi ñuy yóbbu Italie. Bu ñu yeggee, famille bu nekk tam dañ leen di jël en charge, prise en charge. Famille bu nekk day jël benn étudiant.
Ndeysaan.
Daanaka ñu ëppoon xaalis ca
Ñëpp dem.
dëkk ba Italie. Kooku doomam bi ñëwee di coppet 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 coppet, ñu ku ne di jël kenn di jël kenn, ka fa gënoon ris daanaka moo yenu Macky.
Yóbbu. Ak am wërsëg.
Déggoo ma de, déggoo ma de. Nit li ñu nañ doon créer seen ASC ba Walidaan ca Escale ak ni mu ñëwee pël ga seen koñ créer fa ASC, affaire itam nan la mujjee.
Cey. Loolu dañ ci may. Léegi dañ koy def ay série.
Déggoo ma de.
Chaque jour nga mel ni ci benn.
Doom jam turandoo ba Macky Gassama njabootoon na, mais turandoo bee nekkoon daanaka bras droit.
Nga expliquer ñu.
Lu mu ne nii ne ana Macky nekkoon meeru Fatick.
Ndeysaan mooy turandoo xol bi. Cey.
Déggoo ma de. Am na yoo xam ne nañ ko ko nangul, Yàlla may na ko ko nii.
May nag ko nag.
Waaye mbirum politique bi nag mayu ko ci dara. Dara la ko ci mayul, doole rek lay jaay.
Ah, mais mbirum politique daf ko doon ne ci maam nag.
Doole lay jaay nit ñi, doole lay jaay nit ñi. Xam mënu xoolal, xamul dara.
Daf ko doon ne ci maam de.
Doole boo yoree police, yor gendarmerie, yor pouvoir, yor lépp, ñu naan daa aay.
Daf ko doon ne ci Ablaye Wade tamit.
Macky aayul dara, doole dong lay jaay nit ñi. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga doomu jàngoro ji def na bàkkaar bu rëy, sonal na suñ mbokk chrétien yi de.
Lu mu wax.
Xaw ma nag yow, imaginel Noël cadeau amul, Pâques bi amul.
Amul.
Communion, confirmation tàbbi na géej. Suñ mbokk chrétien yi fi mu nekk nii seen dënn bi fees na dell. La coupe est pleine.
Ndax Covid gi.
Lu ëpp nag tuuru. Ñoom nag jàpp nañ ne ñaari mbir am.
Moo di?
Benn bi doomu jàngoro joo leen ko teg, beneen bi nag autorité la, kilifa yi.
Déet waay.
Injustice lañ fi gis, kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaye yow ma ne kër kilifa diine yi nekk fii nii ñëpp a organisé. Chrétiens yi saa yu seen événement ñëwee ñu ne corona dikk na.
Dogal warot. Yàlla Baax na, nañ ko waxtaane.
Moo tax. Moo tax.
Nañ ko waxtaane.
Monseigneur bu Ziguinchor nee na Noël yi day am de.
Dañuy def ñoom dañuy Noël.
Ci biir église yi lay am. Dégg nga loolu. Enquête yéen kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall ba mu fi dindee primature dafa joué perte.
Dafa lajj.
Daa lajj. Mais monsieur le maire, xoolal ma taf yëngal geeg làmbatu gi. Cafouillage, hésitation, fast track gi. Mujj échoué, nekk échec tout. Ah, mu ngi nii.
Tey.
Waaw. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci. Gis nga, non, garaaw naa bàyyi noonu sax.
Sud Quotidien lu mu wax?
Non, mooy élection locale yi. Critique yéen kaay ñëw ak ñun ci xoolal visage démasqué yaa ngi nii.
Anañ.
Deuxième vague ni mu amee ci corona gi, noonu la deuxième vague transhumance di amee.
Anañu.
Ña nga ne ca kaw ay Issa Sall, ay maître Madické Niang.
Ay ma dikkee ma defe ne da bàyyi na.
Non, dañuy dem.
Kon rajax.
Journal bi nee na dañuy rajax.
Kon day continuer di toj.
Toj ba ne rajax. Malick Gakou mi ñu doon wax. Nee nañ léegi nag bokk dossier am bouclé nañu ko.
Kon day dem.
Mat na sëkk.
Day dem. Lu muy wax waa dëkk ba?
Bi ñuy laam-laamee naan day dem ak du dem. Comité boobu mu organiser Augustin Senghor la taafantaloo pour mën a dugal bakkan bi. Déggoo ma de. Dañuy dem, ñoom ñëppay dem.
Kon Gakou dem na.
Ñë day dem. Nee na Gakou day dem, Madické Niang day dem ak Issa Sall. Te am na ministre yoo xam ne reconduire nañ leen, mais dañ leen di dàq pour ñoom Gakou mën a dugg seen place.
Am na ñu reconduire mais Dañ koy retiré.
Ministre Alioune Sarr dañ koy dàq. Assome Diatta dañ koy dàq.
Day génn ci groupe bi.
Nee na Fatmata Tall Pour ñoom Gakou ak ñoom Issa Sall ak yooyu mën a dugg.
Day génn ci groupe bi. Non, Issa Sall aussi.
Waaw, non, mooy yow dëkk bi yow. Direct News ñëw ak ñun ci Moustapha Diop, le Grand Paris, wàllum industrie gi. Nees def nag ba moom suñu bopp daal ci lu jëm ci wàllum lekk. Dépendance alimentaire geeg yooyu moo fi war a jeex wala mu wàññeeku. Waaw kay, xool ko. Jogo yaa ngi nii. Président Macky Sall ma nga jëm na Côte d'Ivoire.
Ku mu nuyu noonu, Ouattara?
Ouattara la nuyu.
C'est bien.
Day dem ca congrès, day dem ca investiture kii ba. Ouattara.
C'est bien.
Gagné na, day waat, waaw kay.
C'est bien.
Docteur Bousso ngi nii.
Lu mu waxati?
Dal na ci kaw ay naataangoom. Xam nga nit nekk urgence nga naan ko boo indiwul xaalis duñ la faj.
Du yoon. Priorité mooy wér-gu-yaram gi après ñu xool.
Waaye Woo Macky la.
Nañ ko Macky de wi leen a Macky la lu gaa yi ñu ne Macky liggéeyu.
Macky la di daa liggéey. Liggéeyul de.
Wallaahi.
Mu naan day dindi ville yi.
Mu naan day dindi lan?
Ville man tey du ma sax waaj, damay dem.
Ah de, bul dem.
Non, non,
Ville dañagul. De toute façon 2021 il faut élection am te ville yi kenn du ko dindi.
Dem de.
Li ñu représenté si réew mi kenn mënu ko dindi.
Mode de scrutin bi de bu ko maintenir 557 collectivités na dem.
Ñu xool.
Xam nga lan la Macky di bañ? Xam nga lu muy bañ?
Laj.
Ay opposants yu jiite ay capitale régionale. Ab opposant à la tête, wuy ma, de la ville de Dakar. Un opposant à la tête de la ville de Guédiawaye.
Guédiawaye.
Un opposant à la tête de la ville de Rufisque. Amul lu mu deful pour suñ papa ji dem ci moom. Daouda Niang.
Tons Daouda Niang.
Kooku waxuma dara, mais atam sax ak ngoram mayu ko muy transhumé.
Kooku wax fa dëgg ne
Léegi nag yooyu noonu koy naqari.
Amul jotu transhumé sax.
Soxam war ni muy nekk ci bopp Ndakaaru rek neexu ko. Un opposant à la tête de la ville de Pikine.
Soham Wardini du AFP la bokk.
Waaw.
AFP du Moustapha Niass.
Moustapha Niass.
Lu mburu foofu ko fëriñ.
Waaw, mais ndaw si daf ak a gore.
C'est que nag moom ci boppam.
Taxawu Dakar ba mu nekkoon ba tey bougé wu fa. Ñoo tax mu nekk maire. Lu tax mu leen di bàyyi di dem ci Macky?
Ah ah ah.
Waaye ñi nga xam ne nag Khalifa Sall tax ñu nekk maire, ñu largué ko daw ca Macky, ñu jox leen ay poste. Ana wor.
Ah, doy na waar.
Yow monsieur le maire, maa ngi dem.
Bul dem.
Tey moom njaabu non suppression ville.
Baa du da nga yor ay kii mos say xonq.
Mais moom nee na mooy majorité. Anniversaire am bi wax na ko. Nee na ak li Idrissa indaale, ils ont plus de 80% fi mu nekk nii ci dëkk bi.
Donc Moom mooy majorité.
Waa léegi demal élection. Waaw, waa léegi na dem.
Waaw, mais bon, xam xëy na def na gëstu.
Non, monsieur le maire, yow da ngay raay Macky trop. Billaay yow. Non.
Xamoon naa ne maa moom tey fii la ñuy mujj.
Non, garaaw.
Man gis naa ni.
Tey sax lu ma marron bay defuma dara, tey dama ñëw def comme yow.
Sa genre gi nag la Barthélémy Dias doon.